Doon ndaw mu doon ndaw lu ñu ràññee lool ci métier sérigraphie, waaye itam muy def liggéeyam comme num ko waree. Lissa TV et son équipe doxantu ba fi nga xamante ni moom moo di Géejawaay, ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Dieye Communication. Dieye Communication yor propre entreprise am, waaye itam yamul foofu, mu daal di créer propre école am pour dispenser ay cours yi nga xamante ni ci métier mii la.
Maa ngi tudd ci la BJ, mais turu may joobee nag ñu ngi ko xamee ci T Pro quoi, T Pro.
T Pro, yow si ban wàllu métier nga yëngu?
Ah, man maa ngi liggéey ci sérigraphie. Tout ce qui est sérigraphie, des décorations et tout, affaire yooyu noonu, ci loolu laay liggéey quoi.
Lan moo indi métier sérigraphie?
Waaw, lan lu ko indi mooy maanaam benn affaire la boo xam ne mi ngi woon suñu bopp, mooy loo xam ne yàgg nañ koo bëgg a def depuis à base ba ñu nekkee xale ba léegi. Ñu ngi doon def benn formation buñ doon defee foyer, man ak samay grand frère quoi. Yàlla def ñu réussir formation boobu noonu. Bañ ci xasee ba génn, après vu que ñu ngi doon jàng, ay élèves nen, mais ñu ngi doon defaare di defar ay affaires yi ndaw ndawaan, ay banderole avant machine. Mais li Yàlla di def, bañ demee ba ci kanam nen ne ah, c'est le moment ñu jéem a taqale dara pour mën a ubbi benn place boo xam ne au moins dinañ mën a servir nit ñi. Loolu la Yàlla def ñu ubbi ko, yàggul dara, amagul sax 2 ans bañ ko ubbee. Xam nga si leen commencé di dóor yenn affaires yi, gars yi commencé am ay. Waaw, ñun nag fekk ñu fi matériel yi. Ñun, comme ni ma la wax rek, dañoo ñafe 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 ba yegg si fii, ndaxte boo xoolee machine bii neen njëkk a am ak presse yooyu noonu nekk ci biti, moom neen njëkk a am quoi. Ba ñu amee machine bi, si leen commencé di dóor, di dóor ndànk-ndànk, di dóor ba keroog Yàlla def ñu am machine bii nii, mooy machine bi tiré bâche yi ak vinyle yi. Waaw, moom mooy tiré autocollant yi quoi. Noonu la demee. Mais pour matériel yi moom nekkul li nga xam dañoo ñëw fekk ko fi, dañ koo job, liggéey ko ba Yàlla def ñu am lii nii quoi. Loolu la woon. Waaw, si, am na sama grand frère boo xam ne Babacar Dieye, mooy ku fi toogoon léegi léegi, moom moo ñu soutenir, vu que ne man moom laa gën a miin, moom laa gën a collé ak gaale. Boo xoolee moom, matériel yu bëri comme machine bii nii, moom moo si doon liggéey lu ya bu njëkk. Mais ci moom neen nekkoon, xam nga rek, di si kii affaire yooyu. Ba ma demee ba am objectif boobu, am bëgg-bëgg, mu ne ma non grave, bàyyi ñu jàpp si. Après su la ñëwee ñu def benn collaboration ma ak moom, après su la Yàlla defee lii nii quoi.
Que ni clients yi fi ñëw ay clients yu mu respecté lool la, waaye itam clients yi war nañu ko delloo respect boobu ginnaaw ba ñu saytoo ab retard ci liggéey bi mu leen di liggéeyal.
Waaw, difficulté yi nag mun naa ne mooy ci côté des fois clients yi. Des fois client mun na ñëw ci yow bëgg dara, di la saraxu, ba mu la saraxoo ba pare, ba nga defaral ko ko ba pare, après bu sans avant defar sax, mais bu ñëwee fekk date bi, heure bi nga ko waxoon parewul, mu commencé di kaas affaire yooyu noonu. Des fois tamit mun nga liggéey, xam nga xel matul, affaire sa xel bloqué ak dara, nga def dara yàq ko tuuti, après client bu ñëwee du ko neex. Mais Yàlla nag daf ñoo xaw a kii wërsëgalee dara quoi. Luñ lépp li nga xam ne def nañ ci kii rek, Yàlla daf ñuy may ñu mun a am luñ ko jëndee ba defaraatal ko beneen boo xam ne client bi day kontaan. Mais mosu ñoo am client bi nga xam ne maanaam ñëw na ñu defaral ko loo xam ne bëggu ko, après mu ñibbee noonu noonu. Non, non, su la defaree lu la bëggu rek, dina la fexe convaincre ba defaraatal la loo xam ne carrément di nga ko bëgg au total quoi. Franchement parler, ndaxte client yëpp mun naa ne dañuy dem ba doonanteeg ñun ay xarit, te vu que ne waaw ay jeunes lañ, te tamit waaw benn instant ñoom dañu ciy dawal compréhension boobu noonu quoi.
Ginnaaw ba mu jëlee parole wax ñu son parcours professionnel, fi mu commencé ba fi mu yegsi, Dieye duñu xamal que ni carrément amul benn problème ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di employé am, waaye itam relation frère à frère rek a am seeni diggante.
Ah, sama patron ne daanaka moom man moom waaw, sama gaañ la, sama presque daanaka maa moom sa presque du ay patron, ay doon jàpp ne comme ay kii grand frère, petit frère, waaw. Te dama respecté naa ko lool sax, waaye dama xaal la kala.
Est-ce que parfois nu ngeen jànkonte ay difficultés ci nga xamante ni moo di métier sérigraphie?
Ah non, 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 loolu moom du si am moom, waaw.
Ban rapport nga am ak ñi nga xamante ni moom moo di client yi?
Ah, client moom ku si ñëw moom dañ lay dalal, moom dañ lay dalal nga dal. Waaw, man nekk fi di la di comme rôle comédien quoi, comédien. Mais après, mais bu suñ jógee loo pare, da lay dalal, wax la li si nekk ak yooyu noonu, ak boo paree waaw, ñu di lu liggéey lu set, lu jaar yoon.
Boo amee dernier kàddu booy sànni, lan lay doon?
Ah, ñun moom maa ngi sant moom gars yi moom, di sant sama patron bu baax, waaw, T Pro Design, waaw, di nuyu tamit gars yi tamit. Li moom presque dañ koy ubbil ñëpp moom, liggéey bu neex la, bu yomb la tamit, méttiwul tamit, waaw. Te gars yi moom di wax sama gars yi moom, gars yi ni ñëpp xar mat quoi, yeewu dem dóori mat mooy ñoo toogaat, waaw.
Lan ngay wax waa Lissa TV?
Waaw, Lissa TV moom si kanam si kanam rek. Waaw, olof bi demee noonu quoi.
Ok, ñu ngi lay jaajëf.
Waaw, jàmm si yow.
Waaw, samay employé ñoom nag, franchement parler, Yàlla dafa def loo xam ne man mun naa ne sax xawma sax nan laa ko mën a waxee, mooy maanaam entre frère la quoi, entre frère la. Maa ñoom, waxuma sax ay wàllu patron ak apprenti, ndaxte maanaam déggal nañ ma, respecté nañ ma, te xam nañ tamit lu ñu bëgg, ndaxte mun naa ne objectif bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Xool nañ ñu kii ne ah suñu patron la wala dara wala li, non non, ñoom chaque jour, waaw, chaque jour ñoom ñu ngi may jàppale ci côté bu nekk. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi may jàppale ci côté bu nekk. Saa su nekk ñu ngi nekk ci waar bi. Boo xoolee liggéey bi yëpp, ñoom ñoo ko yor. Man defuma dara. Man damay ñëw ne leen lii ak lii la wala ma kale leen rek, ñoom ñoo dóor lépp. Kon mun naa ne maa ak ñoom moom mooy loolu quoi, amul benn problème moom, franchement parler. Des fois loolu mun see ñaax quoi, mais man du ma ko jàppee comme malentendu quoi. Des fois man du ma fi nekk, des fois moom mooy jël, ñoom sax ñooy jël, mun na jël engagement, mais prix yi mun na bañ a bokk loolu. Mun na su ma ñëwee mu ne ma ah lii laa ko jëlee, ma ne ko ah lii tuuti na, mais jàngat la ci ñoom quoi. Après ñoom dañuy gën a xam mooy loolu. Mais gëm naa moo loolu moom daal doonul ay comme problème yi nga xam ne mooy loolu quoi. Des fois, mais chaque jour ñu ngi ciy génn quoi, ñu ngi ciy génn carrément quoi. Alors que day doon prix boo xam ne du doon prix bu satisfaisant quoi, mais ñu ngi ciy génn carrément quoi, franchement parler.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu lay fay.
Tur bi nan la ak naka?
Dadi laa tudd, Dadi.
Dadi, lan mooy sa rôle ci li nga xamante ni moom moo di métier sérigraphie?
Suma rôle mooy tirer tableau, def flocage daal, tirer tableau, defar ay maillot, mooy loolu noonu.
Est-ce que parfois doo ci am ay difficultés?
Ay jafe-jafe noonu, déedéet.
Ban relation nga am ak ki nga xamante ni moom moo di sa patron?
Suma patron, waaw, maa moom macha Allah, lu ma jaaxal damay ñëw toog waxtaan ak moom, mu teg ma ci kon na ma néeg nii ngi def néeg nii nii. Moom macha Allah daal, moom daal macha Allah.
Est-ce que malentendu du faral di am seen digg?
Suñu diggante non, des fois nag liggéey ñëw ma jël ko loo xamante ne dafa tuuti daal, su ma ñëwee day naan léegi, mais man jàpp ma loolu garaaw quoi, mais damay wax xamal pour beneen yoonee ma xam, waaw.
Alors beneen question bi ñu lay posé mooy est-ce que parfois doo am jafe-jafe ak ñi nga xamante ni moom moo di client yi fii ñëw quoi?
Non, client yi non, ndax loo bëgg moom lañ lay defaral, loo bëgg moom loolu lañ defar, loo bëggul nag duñ la ko defaral, ndax soo ñëwee naan lii nga bëgg, loolu lañ la koy defaral boobu, non, doo ci am benn jafe-jafe daal.
Yàgg nga si métier bi wala?
Non, yàgguma ci, wax dëgg Yàlla, yàgguma ci.
Boo amoon dernier kàddu booy sànni, lan lay doon?
Mu kàddu, waaw, gars yi laay woo rek ñu ñëw fii, mooy loolu noonu. Fii ay jeunes lañ daal te dañoo soxla ku ñu jàppale. Waaw, gars yi nañ ñëw daal jàpp ci liggéey bi daal, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam tey lu rafet lu rafet la ñuy dóor, waaw, macha Allah.
Lan ngay wax waa Lissa TV?
Waa Lissa TV, ah, ñu ngi leen di sant moom, ndax yéen fi nekkoon leen fi lu dul jàppale ndaw yi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, ndax li ngeen def nii dafa nice, fekk ay ndaw yi di job ngeen ñëw jël leen, mooy loolu noonu, lu nice daa ngeen def daal, ñu leen di sant di leen gërëm.
Ok, ñu ngi lay jaajëfal yow tam.
Ay employé ñu doon ay ndaw, ay ndaw yi nga xamante ni jaaruñu benn yoon ci formation bi, moom moo leen tàggat tàggatalu boppam. Jëy xamal ñu ne carrément xale yooyu bañ fay ñëw xamuñu woon dara, waaye itam moom moo leen tette, wan leen woon, wan leen yoon wi ba ñoom ku ne spécialisé wu ci benn domaine.
Formation bi damay dee di former ay nit. Man ñu si bëri, am na ñu bëri ñoo xam ne ñi nga xam jaar nañ fii quoi, plus de quatre personnes yoo xam ne ñii Ziguinchor na ñuy jugee, ñii Kër Massar, am na koo xam ne Parcelle la jóge woon. Ñoo ñëpp dañ leen defar formation ñu jàll. Waaw, ñun nag fii nag booy commencé, ñun dañuy jàpp ne comme si formation ngay def ba keroog ñu lay jël comme employé. Waaw, mais ñoom ñëpp daanaka formation yi ñun fekkee ñun moom duñ si dawal sax ay 2 semaines, 3 semaines nga mun ni nga war a mun quoi. Te dañ lay former ci domaine bu nekk, ci domaine bu nekk, loolu la quoi.
Ci cadre financier, est-ce que métier bi vraiment yéen a ngi ciy yëg seen bopp?
Waaw, instant ñu ngi sant Yàlla quoi, ndaxte duñ wax lu dul kii quoi, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi ciy gis suñu bopp moom, franchement parler.
Est-ce que parfois aussi di ngeen jot ndimbal boo xamante ni day jógee si wàllu mairie bi wala benn autorité bu dëkk ci koñ?
Waaw, ñun nag pour man xaaruñu ñun ci loolu quoi, xaaruñu ndimbal bi jóge ci kii. Ñun daal na nga am sa liggéey, ñoo jox ñu ñu liggéeyal la. Xam nga, ñun moom xaaruñu nit mu dimbaluñu ci lenn, ndaxte ñun loolu mooy suñu objectif bu dul dara. Ñun loolu mooy suñu dara, dañoo jàpp ne ñun carrément ñun ñëpp ay bañkat nen, xaaruñu kenn ci lenn. Waaw, ku ñëw da ñu fi fekk, ku dem nga bàyyi ñu fi. Ñun moom noonu la ñuy liggéey quoi, franchement.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen siyaar, delloo nañ siyaar bu wér.
Ñu nga baal ñu fàttali ñu tur beeg sant.
Ah, Seex la, Seex Njaay.
Cheikh Ndiaye, lan mooy sa rôle ci li nga xamante ni moo di métier sérigraphie?
Ah, ñun ñoo yor lépp li nga xam ni mooy wàllu livraison ak génn dem jënd ay bagages yooyu noonu ak paquetage.
Liggéey bi métti na wala métti?
Métier bi taxu kaa métti noonu de, métier bu noble la daal en tout cas.
Est-ce que parfois du ngeen di faral di jànkonteel ay difficulté ci li nga xamante ni moo di métier?
Ay difficulté? Non, ñun gisuñu ay difficulté de.
Yow, ban relation nga am ak ki nga xamante ni moom moo di sa patron?
Sam patron, ah, borom baax la. Man mën naan du sam patron sax, sama frère la, parce que tamit lépp lu ma mën a xam ci art, moom moo ma ko jàngal. Avant tout, nekkuñu ay nekkul, commencé wuñu fii, dañ doon dessin affaire yooyu noonu, mu gis ñu, wóolu ñu, ñu ñëw di ko jàppale ci affaire yi.
Da kon su ma la déggee bu baax que ni yow ci dessin nga njëkk a dugg avant ngaa dugg ci li nga xamante ni moo di métier sérigraphie.
Ba léegi nii waaw, maa ngi ci dessin bi, mais damay ñëw di ko jàppale ci bagage yi quoi.
Nan ngay dundee ak ñi nga xamante ni moom moo di clients yi fii?
Clients yi, ah, ñoom ñëpp ay ami lañ de, ay ami lañ comme ñëpp.
Beneen question bi may laaj mooy que ni boo amoon dernier mot booy sànni, lan lay nekk?
Gars yi, xanaa di woo gars yi rek ñu ñëw jàpp ci combat bi, xam ni tamit liggéeyu liggéeyu noble la, bu ñu ko xeebal, ñëw jàpp ci affaire yi quoi, loolu.
Lan ngay wax waa Lissa TV?
Gars yi, ah, gars yi ca kaw ca kanam.
Ok, ñu ngi lay.
Di liggéeyal maire yi ci ginnaaw ba nga xamante ni élection yi mi ngi bëgg a jege si, ci wàllum t-shirt yi nga xamante ni maire bi da koy utiliser pour di ci def li nga xamante ni moom moo di.
Mais ñun moom mooy ñi nga mooy li ma la koy waxee rek, ñun dañuy bëgg chaque jour ñi satisfaire suñuy clients yi. Maanaam client bu ñëwee, ñu am liggéey lu mu munti toll, lu mu munti bëri, dañuy fexe jéem laa boole ci affaire yi ba dóoral la nu mu waree. Waaw, mais pour côté ministre, côté maire yi moom, kii ak yooyu noonu, affaire yi bëri na, dinañ sonn carrément, mais chaque jour ñu ngi leen di jox, ñu ngi leen di jox, ñu ngi leen di jox seen i yëf à temps quoi, seen i bagage à temps.
Léegi ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay suivre, nga wax sa dernier mot. Fàttali li nga xamante ni moom moo di numéro téléphone service bi, bu ko defee képp ku la bëgg a jot rek wala képp ku bëgg a passé ay commande moom mën na ci yow.
Waaw, lu may tàggatoo mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Képp ki nga xam ne yaa ngi seetaan émission ITV, ñu ngi lay sant di la gërëm, te tamit di leen wax tamit ngeen ñun ay ndaw nen quoi. Képp ku seetaan lii nga ñuy defal ñaan, xam ne waaw, comme ni mu demee rek, bépp ak bépp jeune bu gisee lu mel nii war na cee mën a bàyyi xel, ndaxte xam ne ndaw ndaw moo yor léew ëllëg quoi. Waaw, tamit ñi ngi sant ñëpp, di sant tamit waa ITV, ñoom ñi nga xam dañoo bàyyi si waa Lissa TV, ñoom ñi nga xam ne dañoo bàyyi seen yite ñëw di ñu defar émission comme loolu. Du kii la, yéen a ngi dimbali ndaw yi nekk ci gox-goxaan yi quoi. Waaw, dina kii ba tamit ñu ngi fàttali suñu numéro téléphone, ndaxte boo xoolee place bi mi ngi tudd Dieye Communication. Numéro téléphone bi di doon 78 128 08 60, 77 721 58 97. Waaw, loolu mooy numéro téléphone yi quoi. Waaw, jaajëf, waaw, jaajëf.